Hadji Ahmed Aïdara.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, ak corona gi day ah kenn nag mënatu ci rëcc de, doy na waar. Le Témoin yéene kaa ne delta ba day yëpp bul faale nag lay def léegi, bul faale. Tribune yéene kaa ne ñeenti soxna yoo xam ne dañoo wan na lor day ñoo dee ni ki démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te nag 22 lañu woon dee ci ay cas yi garaaw diggante tundu Pikine gi la ak Rufisque. Allahu akbar. Enquête yéene kaa ne gis nga Covid 19 ci ah jigéen ñi nga xam ne kon dañoo wan na lor day seen bakkan nag ci xottu gerte de, en danger de. Dama ne la ñeent ca ñoom kon noo mudd faatu, dañuy am ay feebaru nooyeeg yooyee, doy na waar. Ca hôpital Youssou Mbargane Diop, jigéen ñi ñu ci baree bari dañ leen a mujj césarienne laa la wax. Allahu akbar. Professeur Aziz Diouf nee na pikiiru rek, vacciné wu rek mooy wàññi gone yi nga xam ne ci seen biiru ndey la ñuy faatoo. Source aané keesu néew yi day wàññeeku na démb de, waaye wàllaate gi daa yokk démb laa la wax, parce que démb day lu tolloo juróom-ñeenti doomu aadama ñoo dee, 63 cas grave Sowétas, 656 day ñoo am démb. Box boobu li ne troisième vague bi giraawaa li nga xam ne kon moom lay def ni lée. Waaw, ñii am feebaru nooyeeg yooyee pikiiru par force lañ war a def. Walf Fadjri ne ñi nga xam ne nag maanaam dañuy fajoo seen kër ak yooyee pharmacopée, gars yi song nañ koog doole de. Le Quotidien ne kaa ne gis nga wàllum corona gi lée jafe-jafe njàqare yi fi mu nekk nii bari na de ci delta bi. Docteur Daouda Ndiaye, waaw, moom nag ma ngay woote ngir hangar ba nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor renfort jàppale leen. Ibrahima Hamidou Deme, waaw, ne boo bëggee dégg-dëgg nguur gi ci boppam lépp luy xeetoo ak ndaje diine yi, rassemblement religieux, dañ koo war a tere. Direct News de dafa am ñoo xam ne moom Serigne Touba rek la ñuy xeex maar day jamono joo xam ne nag maanaam sénégalais yaa ngi dee. Évidence sénégalais nee na Macky Sall day 3 milliards la jël di tabaxal avion bi ab garage, nee ma hangar. Waaw, du dëgg. Tribune yéene kaay ne dëgg la. Yow coowal avion bi lé 60 milliards, coow loolu yow jeexagul, ñu ne Macky Sall nga jël 3 milliards di ko tabaxalee avion bu bees bi lé ab hangar, maanaam garage daal buñ koy gaare. Waaw, ma ne la loolee Pape Alé Niang sax wax na ko. Yéene kaay gi ne xam nga beneen problème bi lan la? Avion bi ñu doon wax naan daa bees, ndekete beesul de. Avion bi am na 8 at. Allahu akbar. Dëgg la ak du dëgg? Yow kilifa gi kaay tontu file laas ne woote bi nga xam ne nag Ousmane Sonko woote woon na ko day ngir xale yi daal di bloqué kon commission d'inscription yi. Waaw, waa Pastef bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop lañ waxoon gaañaa nga cax. Barthélémy Dias ah nee na duñu nangu di dem ci ay élection jamonoy contentieux gi te joxuñu fichier électoral bi laa la wax. Fu laay jaay Dakar de. Vox populi ne bloqué bi ñuy bloqué domicile yi ak résidence ak sàcc gi, waaw, transfert directeur yi nag Abass Fall ak Barthélémy Dias ah nee nañ du ci dal de, déedéet, du ci dal tey te du ci dal ëllëg laa la. Tribune yéene kaa ne waa APR daal boo bëggee dégg-dëgg, waaw, wàllum njuuj njaaj, njuuj njaaj lañ ko nar a lal. Te xam nga mbir mi fan lay mujjee? Mooy supporter yi wàcc ci terrain bi yàq match bi laa la wax. Tribune yéene kaa ne Karim Wade mbaadu moo nar a nekk Gloria ba maar di tali, parce que am na ñenn ñoo xam ne ñi ngi commencé di ko jéem a yay daal di yey noppam bi ci woo bi nga xam ne Macky Sall woo na ko ko ngir mu di ngir Karim dem wuy ji. Waaye Karim Wade nag na xam ne moom lañ dénk parti bi, dana def ne Idrissa Seck waa wala déet, li ci kanam moom raw li gët. L'Observateur ne nañ leen topp tànku Idrissa Seck yi nga xam ne deful lu dul lëndëm. Hôtel war wi ca Paris booru Champs-Élysées, Idrissa Seck ak yenn ci njabootam fa lañ nekk de. Waaye li jaaxal nit ñi mooy du conseil économique di ñooñu Idrissa Seck yi koo ci laajal du bëgg a tontu. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye la ñëpp xam mooy dañ ne Idrissa Seck daa faju ji, ñu ngi koy laam-laamee. Am na benn waaye ca opposition ba day nee na waxi Idrissa Seck daal jarul dóor sa doom, parce que du waxi dara, parce que Idrissa Seck mi la nekkatul royukaay, anti modèle la. Booy benn ñaar ay kàddu Idrissa Seck moom sànni ca mbalit ma rek. Man boo may wax danga may wax opposant yi nga xam ne ñu ngi nekk sur le terrain, te kii wax lii day daal lànk ne du topp kon Idrissa Seck ci wàllum transhumance kii nga xam ne moom la def. Critique yéene kaa ne élection locale yi ñu jëm ni la day, waaw, APR ña ngay gasal seen bopp ba mel laa la wax, parce que ni Macky Sall taxawee ni la baaxul de, stratégie bi baaxul de. Tribune yéene kaa ne plan Macky Sall ngir gagné Ndakaaru Njaay jël Joob daal du dara, dem ca opposition ba daal di fay jël ronxi fa ñu dem fekki ko. Beneen bi mooy jël xaalis daal di koy tur ci biir askan wi kese. Te Macky Sall nag te Seck jël Aïssata Tall Sall jubóole waa Alioune Ndoye ak gàngooram, jël Moussa Sy, jël Jean Paul Dias. Macky bilaay bu la waxee ne la Gloria dina am rek bu yeboo nga gëm. Exclusive yéene kaa ne mairie bu Tëngéej day boo xënte ba métti na ca Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp ay candidat lañ. Albert Ndoye, Seydou Diouf, Madior Fall, Samba Sy ministre, Souleymane Ndoye, waaye ma ne ba ci Doudou Wade. Box bi ne Jamra day porté nañu plainte nag waa Cirque Noir. Police baa ngay woy producteur ba ak ña nga xam ne ñoom ñoo joué kon film bu doy waar boobee. Libération yéene kaa ne ak der Yi day jàpp nañu ay Nigérian yoo xam ne faux profil ci Facebook bi rek. Dem naa ca football ba, Le Témoin yéene kaa ne Fédération sénégalaise bu football day, comité exécutif ba, waaw, copte nañ fa Elimane Lam, Mbaye Diouf Dia ak Louis Lamotte. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Elton day ma ngay avertir Super Étoile ne dana ko attaqué, koñe ko, gagné ko. Yéene kaa gi ne waaye arène nationale bi de, kan lañ ko war a tuddee? Malick Thiandoum day nee na Falaye Balde lañ ko war a tuddee. Bécaye Mbaye ne Mbaye Gueye lañ ko war a tuddee. Biram Ñing ne Mbaye Gueye lañ ko war a tuddee. Ibou Ndiaye ñoxo baay ne Falaye Balde lañ ko war a tuddee. Aboubacrine Samba nee na arène nationale bi daal waruñu koo tuddee kenn. Cey ëttug làmb jëlee. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi tudd nii yëpp, ak lu ñu leen ko tuddee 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 tuddee, na seenu njaboot xam ne ci pétrole bi lañ bokk. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Waaw, démb nag kon le comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football, gannaaw nag ba ñu tabbeewaat kii di maître Augustin Senghor ak nag équipe bu bees bi, si lañ doon nag amal seen nag réunion bu njëkk, muy prise de contact. Ni ko noonu tamit installé lu jëm ci wàllum comité d'urgence bi. Ni ko noonu sax ñoom taxawal nañ nag ab comité boo xam ne dina gën a nag saytu nu mu gën a gaawee lépp lu jëm ci wàllum texte Fédération sénégalaise bu football. Ni ki noonu tamit am na yeneen point yu ñu waxtaane, muy nag lu jëm ci wàllum mise en place commission boo xam ne dafa chargé ngir nag bindaat lu jëm ci wàllu règlement gouvernance bu fédération bi. Taxawal ab commission boo xam tamit nu mu gën a gaawee dina nag proposé lii di comité exécutif bi ab commission nationale ngir ñu contrôler gestion club yi ak groupement yi. Kii nag di Louis Lamotte, muy Mbaye Diouf Dia, ni ki noonu Elimane Lam, Babacar Ndiaye, Amara Traoré, Lat Diop, Alioune Dabo ak Chamsidine Diatta, ñoom ñu ne nag intégré nañ lu jëm ci wàllum comité exécutif bu fédération bi. El Hadji Ousseynou Diouf moom dañ ko confirmé comme poste conseil spécial bu président bu fédération pour équipe nationale yi. Ab nag benn délégation boo xam ne moo fas yéene jógee fii ci Ndakaaru ngir dem foofu ca Yaoundé, ministère bi la ak ñii di waa fédération ak membre ANPS, ngir nag teewe lu jëm ci wàllum tirage au sort ak Coupe d'Afrique des Nations ñu fas yéene ko amal niki 15 tirage au sort bi foofu ca Yaoundé. Lu jëm nag ci wàllum reprise compétition yi, muy Coupe du Sénégal, dañ ko fas yéene nag amal ci huis clos niki à partir du 21 août. Kon installation yu centre développement technique sax bu Jules François Bocandé mën na dalloo yenn ci ay jongante ci Coupe bu Sénégal bu ñu fas yéene waat tàmbali.
Beneen tirage au sort ñu war ko amal jëm ci compétition interclub yi, adversaire yu TFC ak Jàmbaar dinañ leen xam tey ji si
Waaw, kon tey jii nag ci àjjuma ji ci la Confédération africaine bu football di amal lu jëm ci wàllum tirage au sort tour préliminaire des compétitions, muy nag interclub yi. Teungueth FC fas yéene nag teewal Sénégal ci Ligue africaine des champions, Jàmbaar ci Coupe bu Confédération. Tey nag la ñu fas yéene xam seen ay adversaire. Ñu jàpp nag ni yooyu nag jongante dinañ ko tàmbali ni ki 10 fan ci weerum septembre. Al Ahli nekk le double tenant du titre jëm ci Ligue africaine des champions, ni ki noonu Raja bu Casablanca moom jëloon coupe bu CAF ren mu fas yéene bokk ci Ligue africaine des champions. Ñoom ñu ne nag dañuy exempté jëm ci premier tour ci yooyu les compétitions africaines.
Basketball, tournoi international bu Dakar, sunu gaynde yi ñoo dominé sélection bi.
Waaw.
Sélection locale.
Waaw, sélection locale bi nga xam ne kii di Parfait Adjivon moom nag moo leen jiite. Kon démb Sénégal ci ñetteelu génnam da leen daan nag 86-58. Mu nekk nag taxawaay gu am solo jëm ci wàccaay ngir lu jëm ci wàllum Afrobasket bu ñu fas yéene amal ni ki 24 jàpp 5 fan ci weerum septembre foofu ca Kigali ci Rwanda. Kon ñu jàpp ne sax goney góor gi kii di Boniface Ndong yi kon am nañ nag taxawaay gu am solo ci ngir lu jëm ci boobule wàccaay. Ëllëg sax la ñu fas yéene nag jeexal seeni comme lu jëm ci wàllum tournoi boobule, seen diggante ak Guinée lay doon ni kii 18h foofu ca Dakar Arena. Di fàttali nag ni kii di Pierre Henry moom ni ki tey nag la fas yéene intégré lu jëm ci wàllum groupe bi. Gorgui Sy Dieng moom waxtu wi intégré na groupe bi, kon Tacko Fall rek mu la ñuy xaaral gum ngir mu jot nag document carte verte am. Loolu moo ko mën a permettre nag mu ñëw bokk ci sélection bu fas yéene teew foofu ca Kigali.
Vovinam, xam naa bëri naa si ay morom ñu bari ñu xamal discipline boobee lan la. En tout cas ku ko bëgg a xam, dimanche lañ joxante dig daje ngir nag vulgariser ko.
Waaw, foofu ca terrain ca plage bu unité 15 ci lañ nag fas yéene lancé lu jëm ci wàllum nag ab stage ak technique recyclage de technique ngir lu jëm ci Vovinam intégral. Mu nekk ab discipline boo xam ne ñoo ngi ko nag créé foofu ca Vietnam. Kon mu jàppale ñoom lu ñu bëgg nag mooy gën a tàggat nit ki, nit ki noonu mu gën a nekk ku fort ba pare nag amal njëriñ askanam. Ci noonu dañ ciy teewlu explication kii di maître Cheikhouna Thioune, moom maître la ci boobule compétition, ñi ki noonu tamit yor kàddu boobule discipline di Vovinam Viet Dao ci ligue bu Ndakaaru. Ñu teewlu ay kàddoom.
Maître bi ñuy wax Patrick Levé, donc di expert de renommée internationale, ñu.
Waaye bu weesoo loolu aussi, art bi am benn impact bu muy joué ci population bi, waaye ci ñun ñi nga xam ne ñoo koy pratiquer. Moo tax suñu objectif mooy ñi ngi jéem a fexe ba toucher le maximum de pratiquants ba nga xamante ni bii dinañ xam njëriñu art bi. Ndax kat def art, maanaam mu tàggat sa yaram am na solo, waaye lim impact bi muy def ci sa xel moo ëpp solo. Loolu nag ñu xam ko, wax dëgg Yàlla, ñu gis ni art bi, wax dëgg Yàlla, techniquement dafa am njariñ lool, ndax am na ñeenti façon xeex yoo xam ne moom lañ tuddee fighting system, nga xamante ni bii ni am na ci yoo xam ne dangay taxaw, am na ci yoo xam ne yaa ngi koy defee ci suuf. Loolu nag mu am solo, ñu war ci def taxaw seetlu ci art bi, mu am solo lool.
Non, il faut ma dem unité 15 sa tefes parce que yéen a xam nag discipline boobu la lay wund, pourquoi pas ma pratiquer ko.
Waaw, kon maître Cheikhna Thioune, am nga disciple bu bees si boobu discipline di boobu nam intégral. Kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek bu 12h jotee ak Simon Pierre Faye, 13h ak le député du peuple El Hadj Mouhamadou
El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. Jaajëf Pape Mante Mboup. Li ñuy teew ci wàllu tàggat yaram moo ñu koy jox suñu jotaay xibaar si la matinale.